Alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Amin, maa ngi yëkkati kàddu yu nuyoo di ko jaarale ci yow, mu jaar ci sama bokk yi nga xam ne ñoom laa fekk fii, mu di sëriñ Ahmadou Touré mi nekk sama càmmooñ, sëriñ Mor Jaxate ak sunu jarbaat sëriñ Gànna Mesere Maxtaar. Nuyoo boobu nag dana koy jàllale ci jëwriñu liggéey bi, ki nga xam ne sëriñ Touba moo ko tànnal boppam, mu di sëriñ Yuusu Jóob. Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm mboolem ku mu àndal, dolli seeni xéewal ba liggéey bi ñu àggale ko fa neex sëriñ Touba. May dog ngant tuuti nag ci bi may dugg, sama xel def na yar ci généralub sëriñ Touba ba, jàmbaar ja nga xam ne ay waxam weddi wut jëfam, jëfam weddi wut ay waxam, mu di sëriñ Aatu Jaañ. Yaakaar naa ne kero ba mu jaayante ak sëriñ Touba, ba kero ba ko sëriñ Touba wooyee mu di ko wujji, summi wut tenue de travail am, waaye waxut lu weddi jëfam, jëfut lu weddi ay waxam, tabbi ci biir ñaanuk sëriñ Touba googu nga xam ne mën naa ne Hizbut Tarqiyyah ku ci bokk tabbi nga ci biir ñaanuk sëriñ Touba googu. Ndax sëriñ Touba ay waxam da koy wutal ay seere ba wutal noppi wutal ko ay lay. Waqdi hawaïj allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Waxut ne ki may xëy liggéeyal tey bu subaa mu ne ci boppam, waaye ki nga xam ne daa jaayanteeg man di ma liggéeyal diiru dundam àdduna ak alaxira, lépp luy ak bëggam Serigne Touba nee na maa ko warlu di ko faj. Yaakaar naa nag bépp membre nag bu engagé wu ci biir Hizbut Tarqiyyah, boo dee sàmm, sàmmoo ngir loo am, da ngay sàmm ngir loo jox Serigne Touba. Soo dee bay, bayoo ngir dajale alal, da ngay bay ngir jox Serigne Touba. Boo nekkee ci bureau ba, weer woo fa fayu, da nga koo jaayante ngir jox ko Serigne Touba. Koo xam ne nag loo gën a baaxle, loo gën a ëpple, Serigne Touba nga koy jox, kooko Serigne Touba moo yor pajug àddunaam ak goog àllaaxiraam. Loolu nag àdduna bépp mën nañ ma cee seere ne mooy liggéeyub Hizbut Tarqiyyah. Mu mel ne seen siyaare bi nga xam ne ñëw ngeen tey, yaakaar naa ne ku dem ca penku jumaa ji dugg daaray kaamil, da nga fekk ne Sëriñ Abdou Lahad bég na lool. Man yaakaar naa ne sax dana woo Sëriñ Aatu ak ñam àndal naan leen kaay tey bis bi yéen maa leen di berndeel. Ndax lan moo ko waral? Mooy lii garab la goo xam ne sëñ Abdou Lahad moo jëli woon jiw wi ba mu ñëw mu jël ko boppam di ko suuxat ba garab googu sax, mu di ko suuxat ba garab gi ami reen, mu di ko suuxat ba garab gi tàmbalee ami doom, mu di ko suuxat ba garab gi doom yi meññ di tàbbi. Sëriñ Abdou Lahad ne tisaaroo leen ko ci àdduna bi, fu ne jëmbat leen fi garab gi ndax garabu texe la. Yaakaar naa ne li Hizbut Tarqiyyah dugal ci biir diiney lislaam, koo xam ne seytaane gañe woon na ko te bu dee woon ca lem nekk sawara la jëm, buñ ko dee xool ab lim bu baree bari lay doon. Waaye bu ñu xoolee li nga xam ne ñoom la Hizbut Tarqiyyah soppi dug soppi leen ay murit, nga xam ne doo leen gis ba jaawalee nag lenn. Loolu danaa ci joxe benn misaal bu gàtt. Mooy Sëriñ Saalihu wax na ne Sëriñ Tuubaa daana wax ne dee leen sol sama col gi, ndax kuy sol sama col gi seytaane daf lay daw ni ak till di dawe xoral. Ñu ne ko lan mooy xoral? Mu ne ko bay sa toolu beref ba mu àgg, bant ba nga cay samp ngir mu dàq céeli ya ak ganaar ya, nee na loolu moo di ak xoral. Boo nuroog man ak col nag seytaane du la ñemee. Membre Hizbut Tarqiyyah du ngeen ko gisee lu dut ne su ngeen ko séenee da ngay yaakaar ne sëñ Abdou Lahad a ko yar, ndax sëñ Abdou Lahad tenue de travail bi mu engagé woon di ci liggéeyal sëñ Touba, daf ne woon bu ma ko summee rek damaa fekk Sëriñ Touba. Loolu yaakaar naa ne àdduna seereel na ma ko. Duñ leen jam ci ak col, duñ leen jam ci ay wax, duñ leen jam ci jëf, waaye duñ leen jam ci seen diggante ak sëriñ bi. Te loolu bu fekkoon ne Hizbut Tarqiyyah da ko def tàggat ci góor ñi ban man ci cam jigéen ña meluñu noona, dañuy wax ne kon kat yéen su ngeen sowee seen bopp it du ngeen sowee waale jigéen ñi. Waaye amul benn membre Hizbut Tarqiyyah jigéen ja ca bokk te ñemewoo ko yóbbu Madinatul Munawwara, teg ko ca kanam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na ko filaa lay bàyyi weer te benn jam-jam lislaam du ko jam. Loolu liggéeyub Sëriñ Tuubaa la boo xam ne sun borom jaale na ko ci daara Hizbut Tarqiyyah. Mu mel ne nag siyaare bi, sëñ Lamine, yéen Damay wax ne slogan wu Hizbut Tarqiyyah mooy li leen sëñ Abdou Lahad joxoñoon: inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Waaye loolu lam jur mooy fastabsiroo bi bayhikum allazi baayaxtum bihi wa saalika huwa al fawsul azim. Te yaakaar naa àdduna bi ñiy julleeg, ñiy woor ak ñiy natt asakaak ñiy suufyanke woon ñëpp, fawsul azim rek lañ bëggoon. Loolee nag Sëriñ Tuubaa nee na suñ borom defal na ko ñi nga xam ne ñoo jaayante ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mu wax ne nag kon ñooñee jaayante woon ñooy seen bàyyi ci diine, loolu la waa Hizbut Tarqiyyah jël. Yaakaar naa ne atum ren buñ ci defee constat, jàngat ci li Hizbut Tarqiyyah taxawee, dana leen wóor ne ñoom fan lañ mën a jëlee junni buñ xottee mbub muñ sol, dana la jaaxal. Ndax amu ci kenn koo xam ne ñoom ñii boo demoon ca këram, yow ma nekk ci sa kër te bokkoo ci daara ji, doo ko dàqaab añ. Ñu engagé ci université bi na ko jàmbaar ja waxe woon Sëriñ Aatu ba ko Sëriñ Muntaxa ne këru xasida gi damaa bëgg bu mu weesu 50 million, mu ne ko ci 100 million la ñuy tàmbalee wuti milliard te duñ la ci sas dara. Engagement boobu mu jël, yaakaar na ne tey jii sëñ Tuubaa fekk na ko ci, te ba mu koy jël amul 100 junni sotti. Kon ñu engagé wu di liggéey université bi lu toll noonu dafay liggéey, wëlbatikuwaat Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa na leen weeru koor yi fas bëgg naa ngeen dundal ko na ko Sëriñ Tuubaa doon dundale ca njaareem, ngir mu wotti lan naqar wa sëñ Tuubaa amoon wala mitit wam amoon ca kooru Gabon ga ak goog maa yomba ga ak yam daan woore gànnaar. Loolu laa bëgg ngeen fayal ko sëñ Tuubaa ci dëkkam bii di Tuubaa. Hizbut Tarqiyyah engagé wu ci loolu ak teraanga yeen ca def yépp, waaye ñoo gën a sasaat seen bopp, yanaat ko luñ attanut ne sëñ Muntaxa bëgg nañ bu noppee nag ñu defal la ziyaare boo xam ne dañ la koy sante. Dajalewaat liñ mën lépp. Ñii da nga naan buñ noppee fu ñuy jële dara, waaye ku bëgg a woomal te bëgg doo jeexal, da ngay booleeg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax moom du jeexal. Mu mel ne liggéey bi ngeen di liggéey dafa am yu bari yu ciy feeñ ci waxi Cheikh Abdoul Ahad, ndax yaakaar naa ne bis na ka tey bu ñu doon xool ci kuréel bi ni ko Sëriñ Gànna waxe ne su ëllëgee ba Moustapha sallallahu alayhi wa sallam taxaw, Yàlla ma ko bindoon taxaw, Seydina Jibril mam daan yónni ne jekk doon seere Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, bu yonent yépp jógee kenn ku nekk di tiitaroo saw ñoon, bu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jógee Moustapha jàpp ci loxoom bi danaan ana kan moo mën a am surga bu mel nii? Ñépp dañuy maase ne ko kenn mënu ko am, yow rek yaa ko mën a am. Kon loolu la Sëriñ Tuubaa tegoon bëtam ngir siggale ko Moustapha, ngir delloo ci njukkal yonent bi, ngir bu ëllëgee mu di ko damoo. Loolu Yàlla defal na ko Sëriñ Tuubaa ndam ba kero ba muy génn këram yi, kër ya wéet, muy batala rakkam ja maam Cerno Ibrahim borom Daarul Muxti, te amul fanweeri at, ñu tas ay këram, sëriñ bi wan ginnaaw ak njabootam dem ci géej gi, yóbbaalewul kenn, liggéeyal fa Yàlla liggéey bu toll ne bi mu ko liggéeyal, dellusiwaat ñu yóbbu ko gànnaar, mu jógee gànnaar dem ci yéen. Ñetti étape yi sëñ Tuubaa am, amul benn bu ko fa murid yi daawul fekk di siyaare ji. Bu dee Gabon, maam Cheikh Anta ko fa fekk. Ba mu agsee Sëriñ Tuubaa ne ko Seex looy def si fii? Daf ko ne munu ma la fee ñàkk fekk. Te maam Cheikh Anta wax na ne ba may fekk Sëriñ Tuubaa Gabon, bi ma demee ba dugg ci camp bi, bâtiment biñ mën na ci la sëñ Tuubaa ne garga mboose gi fi nekk, nee na xottiti mbubbi Sëriñ Tuubaa yi dama ko ci gis mu weex, ndax nee na garga mboose gi da koy lonk, Sëriñ Tuubaa di féex di dem, nga xam ne maa ko doon wekkat par benn. Alaaji Mun Njaay Jóob la wax ne moo doon wekkat yëre yi sëñ Tuubaa yi par benn ba mu àgg. Sëriñ Tuubaa ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko néeg bi nga ma fekk lind yooyu ci nekk kenn mësu koo bale, lépp nañ ko bale te bu mu des ci réew mi nañ ko yóbbaale ci réew ma. Sottiti xalima yi nga fiy gis mësuma cee sensé genn, foliiti kayit yi lépp def ko ci saaku yóbbul ma ko sama dëkk boobee di Touba. Kon siyaare ji woon nañ ko ca Gabon te moo gën a sori. Bu Yàlla dogalee muy gànnaar, Sëriñ Gànna wax na ko, gànnaar yaakaar naa ne ziyaareb Sëriñ ma Siise Ndongo doy na sëkk ci ziyaareb Hizbut Tarqiyyah bii. Daa nawetoo bay ba mbay ma àgg, mu am ca benn dërëm képp. Ba mu de amee benn dërëm da koo fas sol dàllam waaxu juuti gànnaar. Ba mu demee ba gis Serigne Touba jox ko dërëm boobee ngir ziyaare ji Serigne Touba. Yaakaar naa ne loolu ab ziyaare gënu koo métti, waaye pas-pas gënu koo rëy, te lam ca doon wut mooy li ngeen di wut ci seen ziyaar bi. Bu dee Ceyeen Jolof noonu la fa mag ña doon def. Ku ne xam na ne mag ñi bala ñoo dem Ceyeen Jolof dañ daan fay impôt, dañ leen di limité ci mbooloo mi ñu fi yóbbu, dañuy limité xaalis bi ñu yor, waaye teewut dañ leen daan dóor, waaye jaral na leen ko ngir ñu fekk Serigne Touba ca Ceyeen Jolof. Yaakaar naa ne kon ñett yooyu jafe-jafe ya ca doon am, ziyaar bi mujj ci njaareem te sëñ Touba kenn mënu koo nax. Dafa am ku ñuy wax sëñ Ibrahima Kebe ngiru, dafa dajale ay gëléemam def ci ab ziyaar muy 12 gëléem. Mu ne mbooloo mi njaambur lañ jóge, mu ne yët leen ko sëñ Touba njaareem. Sëriñ Touba xëy ci njaareem ne ndaw yi gàttandul leen ma jëgg bi jóge njaambur di ñëw, su ngeen dikkee 12 gëléem la. Am na ci gëléem goo xam ne dafa am ab ñaas ba noppi dafa weex. Gëléem googee sëf ba mu sëf, na ngeen ko dindi defal ma ko ci gëléem yi, te gëléem googa ngeen bàyyi ko mu dem. Ndaw yi génn gàttandu sëñ Ibrahima Kebe, ay ndawam agsi, ñoo leen yéen fu ngeen jógee? Ñu ne ko Njàmbur. Ñu wàññi gëléem yi muy 12. Ñu ne ko ñun kat sëñ Touba moo ñu yónni, am nañ ci àll bi 3 fan. Nee nañu woon bu ngeen agsee, gëléem gii nga xam ne moo weex te am marque sàngam, dindi leen ko, fab ab sëfam sëf ko gëléem yi, te gëléem googu ngeen bàyyi ko mu dem. Ñu def loola ndax yéen ginnaaw xamu leen ñu, te sëriñ bi leen yónni ci moom lañ ñu yónni, moo leen wax loolu, nañ bàyyi gëléem gi mu dem. Bi ñu agsee ci sëriñ Touba, sëriñ Touba wàcce gëléem ga, wàcce ay sëfam. Ba ñu demee ba sëñ Ibrahima Kebe siyaare ci sëñ Touba, daf ko ne Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëgg ba agsi na, ziyaara ba jot naati. Waaye na ko am na ci gëléem goo xam ne day bëggoon na maa xam noo def ba am ko. Mu ne ko ah, nu mu demee Mbàkke? Mu ne ko ndaw ya de waxuñu la ma wax ak ñoom. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko am na ci gëléem goo xam ne dama leen nañ ko tekke mu dellu. Gëléem googee nag nangam la mel, ab marka nga ca, ma bëggoon a xam noo def ba am ko. Mu ne ko gëléem googee de Mbàkke dañ ma ko faye woon am róor. Sëñ Tuubaa ne ko loolu laa doon bañ mu dugg ci sama alal. Kon kooku kenn munta fexe ba jox ko dërëm boo xamante ni leeru digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Waaye yaakaar naa ne addiyee Hizbut Tarqiyyah, sëñ Saliou mosu koo wisit, sëñ Abdou Lahad mosu koo wisit, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ji mosu koo wisit. Lépp lu Hizbut Tarqiyyah joxe defal na ko sëñ Touba ci dëkkam bii di Touba. Te yaakaar naa ne nag kenn ku ne war ngaa wut seere sa diggante ak sëñ Touba ci dëkkub Touba bii. Hizbut Tarqiyyah bu ñu leen nee seen seere, ñu mën ne sëriñ Touba dugal ci jumaa ji, demal ca daaray kaamil, demal ci kër ku fi mas a nekkal sëñ Touba, automatique la. Sëñ Aatu dama koy laaj na ko kero bi Cheikh Mouhamadou Lamine génnee àdduna, yal na yàlla yokk ay leeram, jàmbaar ju mag jooju, Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtaar di toog da doon xalif général des mourides, damaa gis nga wax ne yëf yi seconde waru koo mat. Mu ne sa digganteeg sëñ Touba waroo cee bàyyi seconde, fi nga ñàkkee sëriñ fi nga war a amee waat. Te ñun duñ fi nekkal kenn ku dul Serigne Touba. Sëñ Touba la ñuy dàkk ci sees bi, ku toog seesu sëñ Touba bi yilif Hizbut Tarqiyyah, yilif mbooloo mi, loo wax ñu def ko. Yaakaar naa ne loolu bu ëllëgee ku fi mas a nekkal sëñ Touba, su ko sëñ Touba laajee la ma la santoon nga doon ko liggéey, faw nga présenté Hizbut Tarqiyyah na ko ñii ci sama liggéey lañ bokk. Yaakaar naa ne mënut a ñàkk, rawatina nag jàmbaar ji nga xam ne adduna bépp war a mas a mën a ñaan suñ borom guddal aw fanam, dolli ak wéram, ndax layu sëñ Touba la, solution la ci jamono fii mu toll. Waaye keroog ba mu toogee la waxoon ne suñ jataay bii maag yéen xel musta xalaat na dana mas a am. Loolu mi ngi ko waxee woon Daaru Manaan, xel musta xalaat ne maag yéen suñ jataay bi dana mas a am. Jël engagement ànd ak yéen, ci biir ànd googu ak yéen mu wanaat leen ci Serigne Touba moo xamante ne bii gën naa dolli pas-pasub murid yi, gën a ba dolli pas-pasub daaray Hizbut Tarqiyyah. Ñi ñëwoon ci koor gi am na ci ñu jóge bitim réew, am na ñoo xam ne wóor na leen ne siyaare bi képp moo leen jaral dagg bee ñëw, waaye bu dutoon loolu seenu njaboot jaralu leen ko. Sëñ Touba nag saa yoo ko defalee loo man mu fayale loo mënut, soo ko defalee loo mënut mu fayale la jomb. Yàlla sëñ Touba fayee luñ jomb ñun mbooleem ñu nekk ci biir Touba, waaye ku jóg ngir ñëw ci ziyaare Hizbut Tarqiyyah bi. May ziar nag bu baax suñu doom mu di sëriñ sëy sëñ Seexuna Jaañ. Sëñ Seexuna, maa ngi lay ziar. Yàlla dafa dogal du ma mën a am sago ci yow, ndax sëñ Laminay sa baay, sëñ Yuusay sa baay, ñiñ bokkal ne ci daara ji mooy seen baay. Waaye damay wax ne yàlla defal na ko loo xam ne taw feex la, te li may wax adduna bii mën nañ koo seere. Kero bi yàlla dogalee soxna moom mi war a ñëw ci loxoy sëñ Aatu, fii la sëñ Abdou Lahad woote ci këram gii, yor jukkib alxuraanam di ko jàng, woo sëñ Mbay ñang ñoom di leen jàngloo, dajale fi daara Hizbut Tarqiyyah jëpp di leen teral. Ba ngoon jot mu boole ñoo soxna moom mi def ko ci oto, abal ñu oto boppam, boole ci ab mbaaram, yabal sëñ Mbay ñang ñoom ne leen abal naa leen 4 fan bu leen dellusiwaat. Yaakaar naa nag loolu comme doon sa fondation, loo def ci xasida yi rek jaadu na. Ñu ngi lay sant di sant sëñ Ablaye Diop. Sëñ Ablaye engagement, sëñ Ablaye noonu woon engagement mooy loo xam ne boo ci duggee doo ci génn. Ba nga engagé bi fi mu ne génnoo, yàlla na la sëñ Tuubaa fat ci boppam, fataale mbooleem kuréel yi. Di ñaanaat nag la ma ñaanoon mbooleem membre bu mas a bokk Hizbut Tarqiyyah, ñaanaat naa ci doole sëñ Muntaxa, yàlla ngeen àndaat dellusiwaat di wenn say liggéeyal sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf sëñ Fallou, ñu koy sant bu baax te di sant ba tey mbooloo mi nga xam ne ñoo fi daje. Xam naa ni sëñ Gana yitte yu bari na, waaye dañuy sàkku rek moo am kàddu yu mu yëkkatiwaat, ñu soog a jox kuréelu xaside bi nga xamante ni ñoo ci war a topp. Sëñ Assane Diouf dina leen wax Seeni daaj ak xasida ñu war a jàng. Sëñ Gana, mu mel ni lii dara indiwu ko lu dul dundal rek ak yeesal, fas yéene doon ay murit yoo xam ne li sëñ Tuubaa wax ne ci la ab murit.